Sport ak Mamadou Ndiaye njëkke li xew biig diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, di combat boo xamante ni nas nañu ko. Defe naa mën nañoo xool d'abord extrait wu li xew biig ci Télévision Futurs Médias, El Hadj Lamine Samba ak ki nga xam ne ni mooy ñoom ñi nekkoon ci plateau bi, Luc Nicolaï, il y avait tout le monde.
Luc Nicolaï, Luc Nicolaï, il y avait Bouba Ndour. Bouba Ndour aussi.
Bouba Ndour, waaw, Jumbo Épice, mën nañu xool li xew bi.
Jógee épice.
Jumbo Épice, xaw ma jonge épice.
Jógee.
Deux laa tegale te yaakaar naa bu muy mujj daanu sa buntu ne nga fëgg, parce que boo sa loxo bi est-ce que damul sax, yaakaar naa il paraît que.
Ndax kontaan.
Ndax kontaan, sa xol sedd guy. Mais nag luy seddal sa xol tey maag yow la. Li ma la dencal daa bëri de. Nga bu mu dugg sa nopp bu baax a baax a baax. Événement la boo xam ne man daf ma ñor.
Combat bi.
Waaw, daf ma ñor.
Da nga daan wax combat diw moo ko jël wala bii combat bi lan la, yaa ko jëlal sa bopp wala dañ la ko jëloo?
Man maa ko jëlal sama bopp.
Lu tax?
Parce que dama ko yàgg a bëgg. Waaye yàlla dogal na moom moo fi defet, moom moo fi defet fuuf, te maa ko pay victoire. Seetaan naa ko benn jour combat Tyson moo Tyson, mu ne Tyson dugg na dugg duggaat, te man damay dugg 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 duggaat, te maa daan Moustapha Gueye mu ngi ne toog, te mu ne képp ku musa daan Moustapha Gueye moom dina la daan. Moo ko wax, ah, dama bëgg moom mu wax ko mu leer.
Da nga ko posé question.
Waaw.
Posé waat ko ko.
Lamine, dafa am ñett yu tax mu jël combat bi.
Ñett. Bank naa sam baaraam.
Ñett. Tapha Gueye, képp ku mu mës a daan, defaral naa la bagage. Ñi ko fi daan yëpp, ñi ko daan.
Defar nga leen bagage mooy benn.
Waaw, parce que loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy xamu mbër su ngandee làmmiñ da ngay caabi gémmiñ gi, te ki dafa bari wax. Dama jël combat bi pour mu noppi.
Mooy ñaareel bi.
Bokk na ci mbër yi gën a indiscipliné. Dama jël combat bi pour mu noppi.
Tu pèses bien tes mots.
Dégg lu ma la wax? Yaa may dégg? Bokk na ci mbër yi gën a bari wax. Signature contrat bu mu am day lata la, day tarara mel ni métte. Dama jël combat bi pour noppiloo ko mu noppi. Ñetteel bi mooy fu mu tourné.
Fu mu la?
Yaakaar nañ ni Sénégal gi yëpp, 90% des Sénégalais yaakaar nañ ni combat bi yéexaa bi ci man la. Ñun écurie Fass du écurie soxo soxo. Mbir dana xew ba muy taxaw fu mu war a jaar rek lay jaar. Combat bi, déroulement bi ak discussion yi yàgg na. Bu ne moom moo gën a bëgg combat bi, day nax boppam rek. Dafa am lu mu mënee mooy wax. Mais man mbër yi ne ci Sénégal gi yëpp xam ne ku ci nekk xam ne boo jëlee avance Gris Bordeaux, soo ko nangoo ak soo ko nangul, barke Cheikhou Tidiane, dugg nga ci loo xam ne bis bu ñu fi yeggee dinañ xam ne lépp dëgg la. Mais moom dafa mën a wax, bàyyi mu féetal, bàyyi mu bàyyi koo wax ji rek. Te lii comme que c'est une première, du ma guddal, dama koy gàttal. Te lenn moo ma intéressé ci bés bi di Nicolas, effort yi mu def, il a fait des efforts gigantesques, coono yu metti, mais lépp ci fu mu waru jaar rek pour combat bi taxaw. Mais lenn moo ma intéressé ci combat bi, fu mu tourné ci Sénégal, combat bi ci kan la tegee wax ju bari. Combat bi man maa ko jël, te moom dana noppi, daa ko noppi loolu, kimit gi naa ko tëj.
Moom mii.
Waaw.
Balla Gaye. Ay bii combat. La ilaha illallah. Ay bii combat.
Combat bi nag jàpp nañu ko le 1er janvier 2018. Ñoom ñaar biig la woon seen jàkkaarloo bu njëkk ci Télévision Futurs Médias, Mamadou Ndiaye.
Effectivement Pape Cheikh, dans 8 mois incha allah dañ xam réponse bi diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Li ñu ci gën a xam mooy Balla Gaye bi nga xam ne ci ñaari défaite la jógee, Gris Bordeaux aussi jóge ci défaite moom tamit. Nara nekk combat bu nga xamante ni combat du yomb, parce que kii nee na dafa war a jël revanche kii di Gris Bordeaux, daal di wax ne dafa fas yéene jël revanche ki nga xamante ni mooy Moustapha Gueye. Di fàttali ko ni Balla Gaye moo daan Moustapha Gueye bi ci juste avant moo jeexal carrière am. Ki nga xamante ni Balla Gaye nekk ci ay jafe-jafe, enchaîné ñaari défaite, moom tamit dafa war a wane beneen image, redorer son blason moom lañ koy waxee. Mu nar a nekk combat bi nga xamante ni amateur yëpp doon nañ ko xaar. Gis nga Lamine Samba démb ni yaram bi tàngee, ak surtout père Ngagne Diagne, ñoom genre affiche yi xam naa ni da leen di gën a jox doole quoi. Xam naa ni du yàgg dara, 8 mois incha allah nañ ci xam ci surtout yeneen ak yeneen yi ci war a xam, ndax il faut ñu dem signature contrat la woon, il faut mu leer, ñu war a def ay face à face ak yeneen yu ci war a xew. Ñi ngi xaar incha allah le 1er janvier 2018 incha allah ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Voilà, mu nar a nekk combat Télévision Futurs Médias. Bu loolu weesoo, da nga ñuy wanale ak ku tudd Fatou Diouk, championne la ci wàllu volley. Moom mu ngi évoluer dëkk bu ñu naan Thaïlande.
Voilà Pape Cheikh, gannaaw ba mu jógee fi nga xam ne mooy Azerbaïdjan, jóge na fa dem fële ci Thaïlande. Thaïlande nekk fa it, mu nekk saison bu am solo ndaxte club bi mu dem musul jël championnat bi. Moom mu dem ak club boobu di Supreme VC, daal di fay jël championnat bi, surtout it ñu doon nommé ko fa meilleure joueuse. Moom Fatou Diouk nekk capitaine bu équipe nationale bu volleyball. Mën nañ seetaan entretien bi ñu def ak démb.
You can't beat me, why you gotta try? I'm a vain monster, Lady Gaga, and I ain't gonna lie, if I ain't get mine, I wouldn't be fly. I'll be back at the project hallways all day, now I'm just lying, I would cry till I get mine.
Maa ngi tudd Fatou Diouk, man maay capitaine équipe nationale volley. Aussi maa ngi évoluer Thaïlande si benn club bu ñu tudd Supreme DC. Lan moo tax ma bëggoon dem Thaïlande? Parce que dafa nekk dëkk boo xam ne volley bi ñëpp a ko xam. Dañuy dem di jouer ci salle yoo xam ne dafay fees dell, moo gën a sax populaire football bi. Donc nekk na foo xam ne daal bu fekkee ne yaa ngi yëngu ci dara, ci surtout ci volleyball bi, foog nga dem foofu. Bi ma ñëwee tamit di signer ak club bi, dama ñëw ñu ne ma ñun dañoo bëgg a jël coupe bi. Donc yàlla dogal na te maa ngi ci sant yàlla bu baax, de gagné nañ ñetti coupe ci biir année bi ba pare, ñetti coupe yëpp am du benn yoon boo xam ne perte nañ, amuñu benn yoon boo xam ne dóor nañ ñu. Donc mu nekk lu rëy ci man. Après pour MVP bi nekk na loo xam tamit kontaan naa si, parce que daf may yokk doole, daf may wan ni tey ji lu may liggéey yëpp daal mu ngi fay. Club bi bëgg na ma ma toog fa, maa ngi ci xalaat. Am naa tamit yeneen proposition yoo xam ne yeneen club bëgg nañ. Pour l'instant daal yàkkamtiwu ma, maa ngi door di xalaat, di ci xalaat pour xam après fan laay mën a dem, parce que carrière sportive yàggul, donc foog ñu xool li nga xam ne moo gën ci ñun ñu jël ko.
We ain't promised tomorrow, we only promised this bottle of the finest Moscato, and I'ma live by that motto. I may just fly to Cabo, ding dong, ring the bell of a fabulous model. I'm King Kong. I'm King Kong.
Dëgg la sax, mois de juillet man maa ngi def benn tournoi fii bu ma tuddee tournoi volley fun. Donc ren maa ngi ko bëgg def le 14, 15, 16 pour quand même wan nit ñi sénégalais yi tuuti volleyball, pour mën a soxali volleyball bi tuuti fii nii. Donc xam naa dinañ ci ñëwaat bu gënee jege pour wax nit ñi lan lañ ciy def, tout ça, pour que nit ñi mën a ñëw seetaan, mën a xam lan mooy volleyball. Instant bi nii sama projet mooy war naa dem ak sama club mois de mai faire def li ñu naan Champions League des clubs. Donc maa ngi ci am yaakaar te gëm naa ni dinañ mën a def résultat bu baax incha allah.
Mu ngoog, donc Fatou Diouk jot nañ ko recevoir d'ailleurs ci émission bi et puis c'est une championne.
Voilà.
Mu ngi góorgóorlu foofu ca Thaïlande.
Effectivement, yombul nga jógee ci dëkk yi di dem ci adaptation beeg yooyu, mais saa yu demee, à chaque fois dañu constaté saa yu demee day nekk ci meilleurs joueurs yi. Bokk na ci Thaïlande, xam nga ni sa ñoom seen championnat volleyball dafa mel ni comme football fii ni ñu gëmee ñun ñu Sport bu dox la, nekk na fa koo xamante ni ku ràññeeku la.
Sport bu dox la foofu, volley.
Ñu ko fay jox ay MVP ak ay prix. Jël na fa, wax na ko, nee na jege gagné nañ fa trois trophées. Actuellement ñi ngi ci Ligue des champions yi. Moom club bi mu bokkoon musuñu jël championnat bi. Surtout li ci gën a am solo mooy musuñu am défaite. Waaw, saison bi yëpp musuñu am défaite. Mu nekk lu am solo, di ko souhaiter bonne continuation. C'est rare, c'est rare boo ci championnat bu mel noonu, surtout bu relevé bu mel noonu. Boo gisee télévision yeeg yu nekk foofu, yu mag yi yu nekk foofu yëpp, dañ ko fay invité, dañ ko fay invité, di rafetlu bu baax prestation yi muy def surtout championnat volley bi foofu.
Moom kay dëkk yu bëri moom boo fa demee bëri na ay doomu Sénégal yuy def yu cartonné ci domaine yëpp, ah, ci domaine bu mu domaine sport, musique et tout ça.
Te dañuy def fierté Sénégal en fait. Peut-être que fii seen dëkk duñu leen xam bu baax, mais dëkk ya ñu dem pour daan fa seen doole, dañ leen respecté, fonk leen. On a vu l'exemple hier ak footballeur bi nekk Maroc. Tey aussi on voit ça encore ak Fatou Diouk. Elle nous a dit qu'elle était aussi mannequin.
Ouais, day def ay
On avait déjà montré ses photos.
Voilà, je pense que wane woon nañu ay photos ci
émission bi. Surtout passage am bi mu defoon France, bari na ay marques yu bari yu koy Yu koy sollicité pour mu ñëw di leen défiler wala di leen def ci muy wone ni surtout moom yemul rek ci sport bi.
sollicité.
Surtout ak taayam ak yooyu, macha Allah, mun def ko boole élargir, boole ko ci yeneen activité, mu nekk lu am solo. Te wax ne ni référence la vraiment, koo xamante ni jigéen bu am jom la, nekk na ci activité domaine bi mu nekk di sport volleyball wala leneen yeneen yi, à chaque fois daf ci mën a am défi yu nga xam ne mooy toujours aller de l'avant.
Mu ngoog, merci beaucoup Mamadou Ndiaye. Alors.